Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk xam-xam. Kay jox ma li nga am, ma jox la li ma am, buñ ko boolee.
Encore, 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 encore. Voilà, salaamaaleykum, kontaan nañu bu baax a baax. Merci à ce charmant public. Balaa may nuyu kenn, yenn laay nuyu, ils sont très très beaux devant moi. Donc ay ay ñoom. Merci beaucoup. Bonsoir chers internautes, yéen ñi nga xam ne da ngeen a taamu chaîne bii di Evenprod Sénégal. Ñi ngi ñëw ak émission bu bees tàq. Tey mooy premier numéro bi. Li leen nar a digtal di ngeen ko comprendre tout de suite. Abonnez-vous leen, c'est très important. Abonnez-vous en masse ci chaîne bii di Evenprod Sénégal, ndax lii di ñëw en décembre et en 2026, bëgguma leen ko nettali ndax dafa nar a neex. Ce soir, on parle de la série Khaliso. Ku ne Khaliso ne Khadija. Khadija xam ngeen ko. Les gars, xaalis rek la gis. Ku ne xaalis ne Njawar. Borom buy ci buri nag xaw fu mu dem ak 10 % yi, mais tey à prix àll day ñëw te dañuy delloo suñu 10 %. Mënul ñàkk. Ah, Père As moom tamit mi ngi ci plateau bi, koo koy bàyyi Jaja tey mi ngi ci plateau bi te incha Allah on va parler de fortune bu mu am. Xaalis bu mu am nga xam ne Khadija da cee bëgg a toog, bëggul kenn am ci. Ah, loolu mënut a nekk, il faut ñu partager. Et aussi sur ce plateau, j'ai deux personnes yi nga xam ne ils vont vous marquer, c'est très normal parce que bu plateau bi amee chaleur ak ñoom lay doon. Je parle bien sûr de la femme chic, elle s'appelle Mamiko. Allez Mami, voilà. Tey moom tey du yomb, tey ki nga jàkkaarloo sax moo tax affaire bi narul yomb. Voilà, Père Mbaye Ngoné Fall tout en bleu. Tàccu leen sam papa. Mais Fall, damay toog nuyoo ak ñoom le temps que buri du ñu fekk si plateau bi, parce que tey dañuy waxtaan ci série Khaliso ba tamit day xaar Aïcha. Bonsoir la très belle Khadija.
Bonsoir.
Ça va? Li nga doyee waar noonu nga rafetee. Ça va, tu vas bien? Maa nga jàmm?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm. Kontaan nañ ci recevoir la ci plateau.
Merci beaucoup, ma si kontaan naa si invitation bi.
Merci. Grand Ndiawar.
Oui.
Ça va, tu vas bien?
Alhamdulillah.
Très bien.
C'est très bien.
Voilà.
C'est bien.
Ana buri fu mu nekk?
Ñëwul waaye dina ñëw de.
Day capp cappal dafa mel.
Ñëwul waaye buri dina ñëw. Waaw, ay pexe lay lal, yooyu yëpp pexe lay lal, waaye dama fekk fii.
Te bu ñëwee sabat lay toog.
Waaw, bu ñëwee dama koy sabat moo fii, moo tax ma tegal ko fii, dama fekk fii. Buri dama fekk fii.
Ndiawar Diagne moom itamit c'est le frère de grand As Diagne, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax papa.
Maa ngi leen sant Yàlla bu baax, gërëm Yàlla, alhamdulilah, dend ak sama Sama soxna si, waaw.
Sa soxna si. Ana ñaareel xaritu jëkkëram?
Ah, moom ñëwul tey.
Ñëwul.
Ñëwul.
Naa day taar reer rek.
Day taar reer, moo aye, moo aye.
Waaw, ni muy sëyee neex ni muy sëyee ak a neex.
Moo aye.
Mamiko.
Oui, comment tu vas? Maa ngi nuyu ñëpp. Ndiawar, Khadija, yéen ñëpp. Sama xarit. Père Mangone. Wala du Mangone?
Mbay Ngoone.
Ah, Mangone la.
Mbay Ngoone.
Maa ngi nuyu itam public bi, yéen ñëpp maa ngi leen di tànn. Di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Mamiko, on est très très content, on est très très content vraiment am la ci plateau bi. Père Mbaye Ngoné Fall.
Fall.
Baa nga jàmm Fall?
Maa ngi ci jàmm Sophie, di ko ñaanal réew mi yëpp. Di ko ñaanal Evenprod.
Amiin.
Di ko ñaanal ceetaan mi, les internautes yi nga xam ne yàkkamti woon nañu gis Père Mbaye Ngoné.
Dëgg la.
Te tey mi ngi nii tey ci Evenprod Show.
Père Ngata ko.
Dëgg la.
Waaw.
Mais papa, bu ma nee la xaalisoo, qu'est-ce que ça t'inspire balaa may dem ci acteurs yi?
Waaw, xaalis day doom day loo xam ne mën na noo xëy suba balaa jant bee soo nga tabax ci àjjana.
Ak xaalis.
Waaye mën naa xëy yàq loo xam ne dootul defaru ci am at. Loolooy xaalis. Demoon na ba jamono joo xam ne am na sëriñ soo xam ne soo leen mësaan jox xaalis, bant nan koy laalee di ko puus. Déedéet, waaw, àddina xam nañ li may wax. Duñu ko laal. Donc ko daan jël bant di ko fayal ne lii dem leen ngeen gas suul, lii jël leen ngeen def ci jumaa ji, lii jël leen ngeen def ci daara ji. Lu ne la xaalis mën. Mën naa defare ak bokk ba nu defaroo, laax leen ba nu doon benn buum, waaye mën naa tasaare ndey ak baay, Jëkkër ak jabar, mag ak rakk, xaalis moo mën loolu. Waaye dafa am lu ci am. Nee nanu jant boo ko yónnee mu dem ñëw indiwul li nga ko yónnee, daa matut wala da ko faa fekkut.
Dëgg la.
Waaye su ko fa fekkee indi ko, su matee lu mu jéem mën ko.
Waaye jigéenu tey jii, papa, xaalis jaral na leen lu ne.
Lu ne jaral na leen ba jaral leen sax bakkan bu tëdd. Alal jaral na leen ko.
Tey ko foofu ma dem ci Khadija, te li ngay wax da koy laal instant yi, mënul bañ a réagir. Khadija, depuis le début ñu ngi gis ne yaa ngi teg say stratégie, mi ngi marché, te alal rek moo tax.
Waaw, boo gisee loolu, mooy Khadija dafa nekk jigéen joo xam ne moom àddinaam moom folie rek moo nekk ci moom. Jéemul dara, liggéeyul, jéemul wutal boppam. Moom ci xaalisu jëkkëram rek la bëgg a dundee. En plus héritage daf ko sonal, parce que boo dee xool Khadija moom miraas na jëkkëram sax te jëkkëram deewagul, ba xool na ki war a doon ak ki war a doon. Te pourtant moom boo dee xool Omar Diagne mi mu solo sax, Omar Diagne moo ko gën a
Moo koy gën a doon.
Moo koy gën a doon. Waaw, donc Khadija nekk na jigéen boo xam ne daal jigéen bu doy waar la, jigéen bu sikk, bu bari problème, te it ñeme sëy.
Xaalis jaral la lu ne. Sa réaction bu ñu sullee li nga xam ne mooy la nga defoon ci biir kër ga, mën nga ci ñëwaat un peu?
Loolu man damay gis ne réalité.
Parce que loo suul depuis des années muy marché, affaire bi di dem, nga nekk ci donkaasi gi, ñu xëy rek ñu sulli ko.
Waaw, man loolu man ni ma ko jàngatee, man dama jàng ne loolu lu am ci àddina, parce que dafa am loo xam ne day demee noonu. Day am ñoo xamante ni ñoom ni ñuy seen problème ni ñu koy fajee mooy sëriñ. Pour ñoom mënuñoo julli ñaan ci Yàlla mu may leen, mënuñoo def dara mu may leen, wala ñu waxtaanee ko. Non, pour ñoom lépp ñu war a mën a def rek, sëriñ moo leen ko war a mën a def. Khadija aussi noonu la doxee. Khadija dafa dem ci sëriñ pour sëriñ di ko fajal soxlaam. Tey Yàlla dogal na ni indi nañ keneen ci kër gi. Kooku ñu indi ci kër gi tey dem na ba moom gis liggéey boobu Khadija defoon sulli ko. Yàlla dogal léegi la liggéey ba daal di yàqu. Léegi nag tojal na Khadija. Khadija léegi moom ay yëfam mi ngi commencé.
Ñu ngi commencé
waat day këpp ci kawam.
Karma bi. Nañ ci ñëwaat léegi Khadija. Ndiawar borom 10 % yi la ba le temps que Buri di ñëw sax, xam naa après Mamiko laa lay bàyyeel. Parce que gis nañ ni sëy bi ngay sëy yow ak Buri, xaalis da ko lal trop. Nga Khadija sax moom héritage bi lay lijjanti nu mu ko amee, te du alalam ah. Moom nu mu ko amee la, mais yow da nga am sa alal ba pare, xalaatoo ci kenn ku dul Buri pour mu sàmmal la ko ba pare ma yow ko jaam.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ziar ndaanaan yi ñu bokkal plateau yi, di leen féliciter. Maa ngi jégul di ah. Di leen wax ne leen c'est très bien. Waaw, affaire bi sa neex na ah. Khadija mii, man damay génn ci mbedd bi, am ñoo xam ne dañ koy mere ba tëdd ci raay bi. Kon xam nga kon def la lu baax de. C'est très bien la route. Alaaji Jàmme mii, ñu naa ko As Diagne, mooy ma ànd ak dal rek.
Waaw.
C'est très bien, c'est bien. Buri nag, li tax ñëwul xam naa ko.
Dina ñëw.
Ay pexe ci dina ñëw. Gis nga, jigéen du yilif jëkkëram. Buri Fall li mu bëgg mënta ne.
Lankal.
Jamono fi mu toll, nit ki day déggal jëkkëram. Su la sa jëkkër nee nangam, nga ne nangam. Waaw, naka ngay ñëwee ci sa jëkkër ne ko damaa bëgg nga jox ma paar?
Waaw.
Mu ne la paar yooyu mënta ne. Waa Sénégal, déglu leen ma waay. Paar yi ngay laaj mënta ne.
Foo ko teg?
Maa ngi ñëw. Mu tëdd ba guddi ak seeni pexe, laajaat ma paar ya. Man ko paar yi mënta ne. Waaw, Buri bu doon ku ñu yar, lu muy def?
Day bàyyi.
Waaye terrain ya ma ko jaay, mu dem jënd ko, ñëw indi dooleem. Waaye gis nga Buri ko ànd ak moom fumis tënk tàcc yoon loolu. Waaye Buri teg ko ci yoon, teg ko ci yoon. Moo tax 10 % yi lu ma ci bañu rek bañu ma ko. Xam naa nag ci divorce baax na.
Yaa ngi
Yaa ba ah baax na.
Mamiko.
Parce que Buri fi mu téye ko bàyyi.
Xam nga lan moo ma jaaxal? Yow divorce boo xam da ngay mbawar mbaw rek, doo maye baat, mayel baat. Xam nga yow lu ma bëgg, lu ma la bëgg a fàtte, dama la bëgg a fàttali démb, parce que dama fàtte démb.
Waaw, démb la xew.
Ba ngay jóge dëkk ba, mbuus nga indi. Buri ñëw jàng.
Waaw.
Am xam-xam.
Waaw.
Yow munoo 1 plus 2.
Waaw.
Munoo A B C D.
Waaw.
Munoo dara.
Waaye kii jàng na alxuraan de.
Yow
Wàcc na.
Alaaji Ñambe.
Jàng na alxuraan ba wàcc.
As as.
Jàng alxuraan ba wàcc.
As bàyyi.
Loolu njàng la.
As déglu
Yow dañ laa jiital, yow amoo ko sa kër.
Ku ma jiital?
Fi ah Déjà.
Moom bu dul fii di fee.
Amoo parole.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, parce que gis naa la nga koy naan ko waaw yaa bu ko def te yow sa lépp nangu nañ ko.
Waaw.
Yow ma ñëw ci yow.
Waaw.
Yow mënoo A, mënoo B, mënoo 1 plus 2.
Na mesurer ay waxam.
Ok, maa ngi ko mesure tes paroles.
Waaw, na mesurer ay waxam.
Khadija jàpp kii buri jàppale la nag.
Waaw.
Ànd ak yow.
Dëgg la.
Jël xam-xamam, jël dooleem.
Waaw.
Jël ndawam, jël viwam, di yéeg ci avion yi, di wàcc, di wax ak fournisseurs yi, di wax ak commerçant yi, ngay wàcce say conteneur ba tey nga doon Njawar Jaay.
Dëgg la.
Waaye yow Njawar Jaay, yow 10 % yi buri warul ko ñaan mooy borom.
Yow sa xalaat loolu.
Waa taxawal rek, bi la buri ne dama bëgg 10 %, na ko ne lépp ci njaboot ji la bokk.
Waaw.
Waaye nag 10 % ba la nga xam ne moo koy fay tey, buree ko fa xaar te moo ko liggéey.
Waaw.
Dëgg la.
Tey buri dafa war a dafa am famille, buri dafa am ay mbokk, buri dafa am ay doom. Aujourd'hui buri du toog xaar ba nga dee di séddoo ay héritage.
Waaw.
Buri nee na la li nga koy jox doyu ko. Buri am na ay soxla, bëgg na ci oto yu baax yi, bëgg ci kër yu baax yi, bëgg entreprise am, bëgg fortune am. Mais aujourd'hui man ce que je comprends pas mooy góor ñi ils se décrient. Góor yi tey dañu naan jigéen ñi dañoo yàqamti ñi ñu dee pour ñu dondu leen.
Ah.
Léegi jigéen ñi tamit bu ñu xoolatu sa alal, bëgg seen alalu bopp.
Nga bañ.
Ngeen di déedéet, waaye nii mooy lan? Mooy lan? Donc buri nag la nga koy jox.
Waaw.
Moo ko moom.
Waaw.
Waykat ba nee na jëli li nga moom, buri dafa jëli li nga moom. Te yow fase woo kenn, xaajoo bay fase kenn, jege woo bay fase kenn, parce que yow suukar bi lay safal.
Yow.
Buri moo ko yor.
Yow na nga def attention ci, na nga def attention ci man, dégg nga.
Waaw.
Def attention, gis nga, defal ndànk rek, defal ndànk rek.
Ñëwaat ci muñal.
Waaw, baax.
Parce que 10 % yi dina la jural.
Non, allez-y.
Nar naa métti.
Allez, allez-y.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu la nuyuwee bu baax a baax a
Nu ngi lay fay, nu ngi lay fay fayub lislaam.
Kontaan nañu, jërëjëf waay. Baax nee na ma fayub l'islam, mais bàyyi naa la Khadija, yow loo def rek Khadija da koy dindi teg ko na le. Ni ngay gisee ni ngay gérer sa vie de famille, Paas pour mu jël affaire yi def ko nii mu tolloo, c'est un problème. Soit day dem gauche wala mu dem droite, da nga pant, da nga pant ba mu jaaxal ni soo demee ci ñaareel bi bañ tegee ne foofu nga nekk nga daw ci Khadija. Khadija moom ay yëfam moom xanaa sax boo ko xawee xalaat tuuti sax nga xam ne lii naturel. Yow Khadija, bu la joxee nga lekk nga lekk, bu la joxee nga naan nga naan, te nga xam li ci Khadija ak li ci say doom, naka ngay vivre noonu ci biir kër gi?
Ah, xanaa coono rek, ndax nun góor ñi dañoo dee te demagunu. Li ko waral mooy saa boo ñëwee ci kër gi, jigéen ñee lay defaral lekk jox la. Lu ko neex nag mën na ko caa def. Bu ko ca defee nag nga lekk ko, ah, noo soppe ko ñu ne dafa jéng.
Dëgg la.
Te it man damaa waxoon sama rakk ji Alaaj Njawar Jaañ, ma ne ko man géej laa rek, nu nit xuuse ci man noonu ngay tooye. Ah, soxna Aana bi mu ñëwee tenir na ma, toppatoo na ma lu ma musul woon a am.
Yaa bëgg soxna Aana nag.
Waaw, musuma ko na am de.
Yaa ko bëgg de.
Yére yu rafet yi, mbaxana yu rafet yi, dal yu rafet yi, lekk gu neex gi ànd ak wax ju neex.
Waaye tàccu leen Aana waaye. Keneen ki talul dara.
Kii nag boo gisee mënuma ci moom lu bari, daa am ku ma koy rusee, waay juram.
Dëgg la.
Ndax nit aussi ndénkaane dafa foor.
Dëgg la.
Waay juram moom ma wattul alxuraan ba ma wàcc, mu gis jikko yi ne ci man, mu yëkkati doomam jox ma ko, du ma ko téye.
Dëgg la, da kaa war a téye de.
Kon yow Assane na moom.
Nob naa la, nob naa la, mais
Mais kay nobbu la.
Te nag as.
Yow mii nag, ma ne kii nag, man mii nag seytaane la, mami mii seytaane la nag.
Heureusement ba ma soree.
Mu ngi wax ci 10 % yi, mais mami mii seytaane la.
Ah, noboo ko. Yow yaa ko wax nga ne yow lan nga ko jàppe, lu mu wax waajur yi. Noboo ko.
Boo déggee As ni mu waxee, di nga xam ñaari façon gu jabar yi mu am. Muy Anna ak Khadija. Khadija mooy ki nga xam ne rek moom yëfi àdduna moo ko ñor, alal, sañse, tuur, ay yooyu ñoo ko neex daal, dajaloo def yëfu affaire seytaane daal di dem. Anna moom mooy la femme bi nga xam ne day gérer këram comme il le faut. Waaw, su loolu amee, As Diagne, ku mu war a jox bopp nag?
Ku mu war a jox bopp? Ah, lu dul ki nga xam ne dina ko jox di ko defal te du ko sonal. Waaye su dee nag lépp loo xam ne noon naa léegi da nga ne ceeb yu neex yi.
Dëgg la, moom la.
Noon naa da nga ne cuuraay yu kii yi.
Anna.
Noon naa da nga ne ndékki yu neex yi. Waaye sa poste du ko fekkee de.
Déedéet, waaw, waaye yor na.
Doof tumurànke de.
Déedéet.
Wuti ko de, indi ko, yow yaa koy wuti indi ko.
Maa ngi koy joxe feneen te aw ma loolu.
Yaa ngi koy joxe feneen te amoo loolu.
Ci may gay laa daan ndekkee bu ma demee champ, ci may gay laay ndekkee, loolu yoon la. Te nga bàyyi jeeg bu ne faaj. Nga dara manqué wul.
Sunu borom nee na man kaana lillahi.
Kaana laaw loo. Ku ma nekkal ma nekkal la, alhamdulilah.
Jéng amul, kenn jéngut.
Déedéet, ah.
Waaw.
Waaye yow léegi.
Yow yaa ne léegi géej nga. Nu mu xuusee ci yow.
Noonu ngay tooyee. Jërëjëf. Indi loxo bi, indi loxo bi. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Taxaw, dafa am lu ma la bëgg a laaj yow père gâteau koko.
Non, kii ku rafet xam-xam la ah.
Dama lay laaj benn affaire. Li muy lekk, di ko naan mu jëm ci biiram.
Waaw.
Bu jógee si poche fu muy jógee?
Waaw, nangu naa. Waaye nag góor taxaw na.
Jógee di. Waaw.
Mën ko.
Waaw.
Am ko.
Waaw.
Yor ko. Muy jóge ci poosam di ko joxe. Te duñ ko ko defal, am déet?
Am na.
Dëgg la.
Mais da nga am benn point boo souligné. Nga ne ko si poche du ko fekkee.
Waaw.
Waaw, parce que moom moo bëgg lu neex.
Déet.
Ku bëgg lu neex, bëgg lu baax, sa poche du ko fekkee.
Déedéet.
Déet.
Nangu naa loolu.
Déet.
Waaw.
Nangu naa loolu. Jigéen tooñ ak laaj. Góor muñ ak joxe.
Jeex na.
Nangu naa loolu.
Waaw.
Kon jarul
Waaw, nangu naa. Waaw, dama koy wax rek, nangu naa.
Jarul gros plan.
Ah kay, am na ñu koy joxe te kenn du leen ko defal.
Mo ngooni. Kii jàmbaar la.
Faal. Ah.
Kii jàmbaar la.
Ah, moom jàmbaar la.
Ndax day sama mag. Waaw. Moo ñu nekkoon ca daara ja. Ndawam sii. Biñ ko koy jox.
Waaw.
Moom kaw kaw la comme ñun.
Dëgg la.
Kii nu mu mel Ndakaaru ko mel. Wàcc leen loolu. Ah, ma fi jaar nii. Sama mag ji doon
C'est vrai.
Déedéet, déedéet.
Keroog bi mu wàccee Ñu yëkkati ko jox.
Waa léegi ma laaj la.
Kaw kaw la.
Waaw.
Ñun kaw kaw la ñu.
Waaw, ma laaj la.
Biñ ko indee Dakar.
Waaw.
Ca lañ ko defar ba mu baax.
Waaw.
Mu soppeeku.
Waaw.
Xam nga ak kooku day
Yow li nga wax.
Waaw, dafay bëgg xew, bëgg sañse.
Eh, waxoo fi dara. Waaw, kaay wax la.
Waaw.
Waaw.
Kaay wax la tax waxoo fi dara.
Waaw.
Kaay wax la tax waxoo fi dara.
Waaw.
Gis nga moom dëkk ba lañ ko mayee, mu ànd ak moom jóge dëkk ba ñëw.
Waaw.
Tegul dara lu dul bëtam ci alalam.
Waaw.
Yow Marème Soda fu mu jóge du dëkk ba. Di sa doomu bàjjan. Yow kat moo njëkk lekk sa xaalis.
Waaw.
Yow buri gore ba dee mësta lekk sa fistin. Marème Soda sëy ak yow at balaa moo am ak yow doomu raafa li nga yor Sàcc la ba nga dërmeelu.
Sàcc la ba nga daw.
Fu mu jógee du dëkk ba.
Waaw.
Arrêté leen ay affaire waa Dakar laax waa dëkk ba la. Gis nga jikko ak borom pax te yéen ñaar seen ay mbokk ñoo leen di lekk.
Dëgg la père. Père, ñu ñëw tuuti ci 10% yi. 10% yi nga xam ne Njawar dafa jënd ay part ci benn entreprise.
Waaw.
45%. Mu am yeneen 10% yi doon jaay. Mu ne Buri nag ko dem jëndal. Buri jëndal ko boppam. Mami ko loolu lay wax ne war na koo def parce que Buri dafa bëggal boppam. Lu tax yéen góor ñi bu ñu leen di sëyal di xaar seen héritage ngeen dee pour ñu doon, ngeen ne dañoo sikk, bu ñu bëggalee amal suñu bopp aussi ngeen ne dañoo bëgge, dañ leen bëgg a lekk.
Waaw.
Maa ngi ñëw ci père, 10% yi nga xam ne Njawar moom lay laajte nii, nga xam ne jabar ji jël na ko, mënu ko koo bàyyee rek.
Waaw, man de Alaaji, dinaa la jël seede tuuti.
Maa ngi lay déglu.
Jël tamit ceetaan mi seede. Damaa dégg léegi nu xas ko. Aw xas woo xam ne bi ma ko déggee sama xol bi metti na. Bi ngay jógee Ndakaaru ëmb nga indi.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Munoo, amoo, yoroo. Xamoo A, xamoo B.
Dëgg ba léegi xamul A xamul B sax.
Waaw, ma ne ma yaakaar ne kuy takk ku nekk da ngay takk ki la bëgg. Yow ki la bëgg ak ki nga bëgg ku la gënal? Ah, day xaw a doy waar de. Ki la bëgg ak ki nga bëgg.
Ki la bëgg gën.
Ak ki nga bëgg.
Ki la bëgg moo gën.
Ah. Su takkoon Loo ko def mu muñ ko.
kooku loo ko def mu muñ ko.
Ouais, c'est ça, ouais.
Ki la bëgg ak ki nga bëgg.
Yéen ko leen maltraité ngeen di wut de, loo ko def mu muñ ko.
Ki nga xam ne nii nag. Ki nga xam ne moom nga bëgg, moom nga takk.
Waaw.
Boo ko takkee, mu xam ne bëgg nga ko.
Ah. Ah.
Dina la toroxal saa bu ko neexee toroxal.
Bëccëgu dara kam.
Bëccëgu dara kam.
Waa ñu ne jigéen ji nga xam ne yaa ngi koy takk.
Yow mii.
Mu sut la am njàng.
Waaw.
Ëpp la lijjanti. Gën laa xam réew mi.
Waaw.
Gën laa xam lu xew. Te yow menn mbindum càmmoñ xamuloo ko.
Déedéet.
Menn mbindum càmmoñ. Wenn araf rek mënoo koo wax ci mbindum
Loolu lañ reyee sama rakk ji, sama rakk ji loolu lañ ko reyee.
Mu ëlbatiku daal di dem.
Mais loolu du Loolu rappel la, rappel. Le rappel profite aux
Ba pare nag rawatina mu dugg ci gune gu tuuti. Boog Ndakaaru.
Waaw.
Te day Olof Njaay ñoom ñoo ko wax. Nee nan ku foog mbote mu yëy sa mbubb.
Waaw.
Ku foog mbote mu yëy sa Waaw.
Wallaay, wax nga dëgg.
Merci Fall, kontaan nañu bu baax a baax. Léegi damay dem ci public bi parce que ñàkkul am ay questions yu ñu bëgg a poser acteurs yi, parce que dañu nekk ñoo xam ne dañuy toog di seetaan te dañuy am ay affaires yoo xam ne dañ koy sentir, mënul ñàkk. Khadija moom, xam naa ni am na ñoo xam ne bu ñu la mënoon song song la. Ñu dem ci public bi rek, ku ci am question wala loo bëgg a wax rek par rapport ak série bi di Xaaliso, ñu déglu leen.
Salaamaaleykum. Nuyu naa leen ñëpp.
Maaleykum salaam. May leen ko force, dafa timide, oh là là, oh. Allez, on t'écoute, ñu ngi lay déglu.
Bon, Khadija nu mu mel moom vraiment si biir série bi.
Bien sûr.
Personnage bi, bien sûr.
Bien sûr.
C'est pas bon, c'est pas bien en fait. Des fois da lay énervé. Da nga koy xool sa xol day tàng, dëgg sax seetaan. Mooy loolu, mais bon, lu ñu joué rek dafa fekk mu am réalité la. Moo tax ñu joué ko. En plus éveiller nit yi, parce que lu nit def rek après sa kaw le tour en fait. Lu waaye rendi sa loxo lay naaj. Ok.
Damay gis ngeen di menacé waa Even Prod, naan leen Khadija karmaam dafa yéex. Dafa mel ni da ngeen a yàkkamti Khadija dund lu metti ci biir série bi.
C'est parce que xam naa peut-être nit dañoo mer rek, dañoo énervé. Son comportement par rapport ak Mariam. Loolu moo tax.
Waaw, mais man nit ku baax laa de.
Gars yi dañ laa yërëm rek, xam naa ah yërëm aussi nu mu tudd sax.
Loolooy problème.
Doomam bi, doomam bu góor bi.
Njànku.
Ouais, c'est ça.
Omar Diagne.
Foofu dafa
Omar Diagne mi mu liggéey ba xel mi dem.
Lu yàgg sax dama ko seetaan parce que dama doon mer, damay énervé en fait. Merci.
De rien. Joxal micro bi keneen si ginnaaw. Jox ko borom casquette bi si ginnaaw, jox ko borom casquette bi. Gis naa ko muy remuer bopp bi. Xam naa moom itamit am na lu mu bëgg a wax. Ñu bàyyi ko mu daal di ñëw ci série bi ci di Xaaliso. Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Noo tudd?
Maa ngi tudd Alassane Silla.
Alassane Silla, ça va?
Ça va bien.
Super, ñu ngi lay déglu.
Bon, man question bi ma am, tonton Ndiawar laa koy posé.
Waaw.
Tonton Ndiawar.
Waaw.
Yow nga takk jabar ba muy nekk xale, sa jabar jàng, yow jàngoo, mu jàppale la, yaral la sa njaboot, toppatoo la sa entreprise, yow lu dul 10 % mënoo ko may. Man je te pose cette question mooy: yow tey ji tey sa jabar jooju noonu bu demoon ci beneen entreprise di fa liggéey, occupé wa yeneen 10 %, comment tu vas réagir? Alors que ne yaa ko xañ 10 % sa entreprise. Sa jabar ji la jàpp, toppatoo la, toppatoo la sa entreprise, toppatoo la sa njaboot, mënoo ko may 10 %, bu ko demoon wuti ji faneen, yow comment tu vas réagir?
Ñëw, tontu rek, tontu rek, bu ma xool, tontu rek.
Man kaw kaw la. Man saa baay ak saa yaay, sama yaay danaan toog, saa baay na ko yemal fii mu yem fi, toogal fii mu toog fi, bul dem du dem. Man loolu laa gëm. Buri 10 % yi bu koy indi mais yi ngeen wax man gëmuma ko de. Dégg nga ma la, buri day indi 10 % yi, jàmm am ci kër gi. Jigéen day topp jëkkëram, lu mu ko wax mu def ko. Loolu jamono bu dégagé woo rek àdduna bi tukki.
Waaye buri sàccul.
Oh, yow bàyyi ma.
Waaw, mais question dafa leer, dafa mel ni dafa am tuuti iñaan ci biir quoi.
Non, mais du iñaan, ku nekk li nga gëm.
Te mi ngi nii jël Marème Soda bi ko sàcc, mi ngi nii jox ko bopp.
Man li ma gëm, man li ma gëm. Sofia, xam nga lan laa gëm? Man li mag yi daan sëy laa gëm.
Waaw.
Bul dem. Ah, man la ñuy xaar bi. Dama ne bul dem. Nga daal dem toog. Nga jël kàddu wala wax ñu la noppil. Nga daal di noppi. Paar yi dama ko war a jënd, jënduloo wuñ la ko, nga bàyyi.
Yow nit ku neex la.
Man loolaa gëm man.
Yow xam nga lu ma si jaaxal? Yow bëggoo.
Waaw. Yow d'accord nga li ma wax?
Ah moom.
Kay dama dëgg.
Waaw, non, li nga wax sax d'accord nañ ci. Parce que jigéen da ngay am kilifa. Bul dem, toogal.
Waaw.
Waaye jigéen buy sëy ak góor, góor bi.
Góor te bu ree ko jiite, bu ree ko jiite ci entreprise bi la, loolu gën a neex. Père.
Waaw yow.
Père, wax ji yëpp ni mu naan ay daaw, ay ñoom maam ak ñoom papa, moom buri léppam ci loxo buri la nekk.
Nangu.
C'est-à-dire c'est buri qui décide sur sa vie professionnelle.
Nangu naa, waaye kii nga xam ne moo dal léegi ci kawam, moom laa bëgg a laaj.
Waaw, tontu loolu. Père, ñëwal.
Dama bëgg a laaj.
Père, ñëwal.
Dama am question bu ma lay laaj.
Balaa ngay dem.
Papa, dama la am question bu ma lay laaj.
Waaw.
Buri.
Waaw.
Qu'est-ce qu'elle t'a apporté dans ta vie?
Lu ne. Lu ne ba jural ma doom.
À part doom bi.
Waaw.
Financièrement.
Waaw, dama ne damaa tënk lépp.
Moo la indi lépp.
Ba Waaw.
Parce que Seydou sàkki na la.
Marème Soda sàcc na la.
Waaw.
Buri mus la sàcc.
Waaw.
Buri dafa ñëw avec sa dignité.
Waaw.
Et sa loyauté.
Waaw.
Mënoon na dem jëli 10% yi te du la ko wax.
Waaw.
Mais dafa ñëw raam ne la may ma. Nga ne ko ci njaboot bi la nga jëm.
Waaw.
Guddi mu sol ay sërëm, ay nuisettam, mel ni jinne. Jàkkaarloo yow may ma. Sa xol dëgër. Buri nag toog réfléchir, xam ne yéene woo ko dara.
Papa, yaa ngi
Parce que Buri fase nga ko fii ba ci ko ndar kaam.
Nga bëgg su paree rek nga.
Démb kenn du ko fàtte.
Waaw.
Buri yaa ngi koy xorñoñol di ko toroxal.
Waaw.
Fi nga jël Marème Soda, yaayam bi nga xam ni moo ko daan fuddan. Di ko diw, di ko jox lekk, di ko jox mu naan.
Waaw.
Buri daanaka nekkoon jaam ci kër gi pour moom. Ndax bëgg sëyam ak fonk sëyam. Ngeen jël ko bule ko ci biti ndax jigéen. Kooku tey bu toogee ñaan la 10%, raam ñëw ba say tànk ñaan la mayoo ko, day foqat jël li mu moom.
D'accord.
Père, looy wax ci loolu balaa may dem ci Khadija?
Lii billaahi, barki yonent bi, bu mbir su ma jógee fi naa ko sama yaay.
Wax ko, mais wax ko sa yaay.
Bu fi toogoon nga xam ne làmbañam daggul ci poosam.
Wax ko sa yaay.
Daa ko sama yaay.
Wax ko sa yaay. Yow kay ba ngay ñëw ak sa mbuus, dangaa waroon gàdduwaale sa kaw kaw indaale. Kon boo ko nee raamal mu raam.
Ma ne
Loolu nga waroon def.
Situation boobu.
Bi ngay jël Buri, bi ngay jël Buri, Buri daa am lu mu la fekkal.
Waaw.
Fekk na nga yor.
Waaw.
Xanaa de laa dolli, waaye fekk na nga yor.
Buri sax moom. Buri sax, buri sax.
Aha kay.
Yow man pas as moom kañ am droit à la
Day jàppale rakam, day jàppale rakam.
Déet, sama rak ji nga bëgg a ji ñëw di ko saax.
Père.
Sama rak ji nga bëgg a saax saax.
Pour man mënoo wax, mënoo défendre sa bopp.
Safia, Safia.
Nag te Pa As, xaar ma, xaaral.
Waaw.
Yow Pa As nag te wax ji yow mën nga défendre sa bopp.
Waaw.
Yow mën nga jël position, yow mën nga yuux.
Waaw.
Waaw.
Mus lii du dëgg.
Musta am.
Père, yow.
Sëñ As.
Ah.
Moom laa bëgg a def seede. Ba pare bëgg koo laaj.
Bu ko seede ci man de, bu ko seede ci man de.
Ak gune gu góor gi nga xam ne.
Waxi kaw kaw yi bu ko fi wax de, ay waxi kaw kaw.
Moo taxaw léegi laaj.
Bu ñu dóor ci Sénégalais yi dafa bëgg dóor ci Sénégalais yi.
Di laaj,
Leen rek laa bëgg a laaj sëñ As. Buri daa ñaan ba nu may ko, wala daa sàcc wala njublang? Bu leen jaawale nag sàcc ak njublang.
Daa njublan.
Kay.
Waaw, loo leen wooyee njubla?
Waaw, leen lii waay.
Xaar ñoo xaar, ñoo xaar.
Damay laaj de.
Waaw, jëlal micro bi, jëlal micro bi, jëlal micro bi. Mais ça da nga nekk di forcer, da nga nekk di forcer gars yi pour ñu tàcc.
Déedéet.
Man je suis d'accord que ñoom ànduñu ak yow, ndax ngeen tàccu yéen.
Ah déedéet. Attention.
Yéen Buri dafa sàcc wala sàcc?
Dama laaj de.
Ma ngoone dafa ne.
Ndax dafa njublang wala daa ñaan ba nu may ko wala daa sàcc? Bu leen jaawale nag sàcc ak njublang.
Ana micro bi?
Mooy lan?
Bu leen ko taa bu leen
Njublan.
Jublang mooy lan? Jublang mooy lan?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Paas.
Bu leen
Paas, maa ngi ñëw. Sëñ bi ñëwal, noo tudd?
Xam nga kan mooy njublang bu mag bi?
Buri.
Ba kan mooy njublang?
Sàcc wala dafa njublang?
Ba kan mooy njublang?
Kaa wax la kan mooy jublang bu mag bi.
Mami ko, mami ko, xaaral mu tontu, xaaral mu tontu.
Mami ko noppi noppi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aïcha.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Lamine.
Ah Lamine, oui.
Waaw, mais xaalisoo série bi ba mu commencé ba nii nii maa ngi koy seetaan bu baax a baax. Et que tamit je comprends bien les choses.
Oui.
Mooy que ni Njawar.
Oui.
Bi mu takkee Buri ba Buri ni muy demee di ko démarcher sax ay client ay affaires yooyu noonu.
Ay Partenaire.
Ci ginnaawam la takkee Soda Marème.
Wallaay ndeysaan.
Bi Buri ñëwee dafa déserté wu. Dafa génn quoi, dafa dem. Ñu jógewaat foofu noonu.
Yow may ñu jooy ci li nga wax nii, après ñu continuer.
Yow seet yow li wax xamoo.
Bàyyi ñu, may ñu, xoolal, may ñu tuuti de. Continuer Lamine.
Ñu jógewaat foofu noonu. Bi ñu ñëwee ci biir yu wax. Chaque jour da koy wax, daf naan ko man maa la may ay terrain.
Dëgg la.
Mu retourné Buri jël terrain yooyu noonu. Jaay ko jënd ci 10%. Kon donc bu fekkoon ni Buri dafa sàcc, moom du wax ne man maa ko may terrain yi. Kon donc yow bu ñu xoolee ba xool que ni yow yaa ngi wax ba tey di corriger sa bopp te yow xamoo ni sax yaa ngi corriger sa bopp.
Wallaay.
Mooy que ni maa la may terrain, nga jël terrain yi jaay ko jëndee ko 10%.
Ci loo moom.
Booy joxe ñu
Kon donc buree moom.
Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Merci Lamine, merci.
Li ci ne mooy kii soxorewul Buri.
Ba As. Ok.
Ku am ay terrain, ku am ay terrain Almadi 2, jël terrain yooyu yëpp may ko sa soxna. Soxore woo ko.
Déedéet.
Daa teggi ndigal. Ñun de suñu bàyyi dañoo yar ci topp ndigal.
Ndigal. Ndigal.
Nee na ko bul jël 30 10% yi. Bul jël paar yi. Buri jël paar yi mere na ko.
Waaw,
Waa jeex na.
Waaw.
Waaw, oui ma.
Xam tax ma ne dafa soxor.
Waaw.
Parce que tey da nga jëkkati ay terrain Almadi 2 may ko Buri.
Waaw.
Buri bëgg liggéey, ñaqal boppam, yëkkati ay terrain fii Almadi, fii ci Ndakaaru, may la ko, nga ne ko déedéet, du fi am.
Waaw, jaaxle.
Kon da nga soxor.
Waaw.
Mais na wéy ci ndigal bala moo
Ba pare yow dafa am yow jikko bu nekk ci yow bu sew.
Mesure la say wax.
Mooy bés.
Dinañ pare de.
Déglu.
Dinañ pare, dinañ génn.
Déglu ko rek.
Mooy bés bu nekk.
Waaw.
Bés bu nekk mu tilimal deru Buri.
Dëgg la, di ko jiiñ, di ko jiiñ, dëgg la.
Jiiñ nga Buri sàcc. Te Buri mësta laal sa dërëm. Au contraire, sakkanal sa poche. Sa yaay ko wax de, say mbokk ko wax, waxuñu ko. Yow nga jiiñ Buri njaaloo, du benn, du ñaar, du ñett. Yow lu tax njaxar ñëpp rek nga ni Buri sa far bi da nga am far, taxawaalukat nga, sàcckat nga, ngay yàq sa deru, tilimal malgré doom yi mu la jural, malgré loyauté bu mu jàkkaarloo xew won la ko, malgré tout celle elle a sacrifié, parce que sacrifice am na. Ndax divorcé ngeen, ndax divorcé ngeen, mu créé entreprise am. Say partenaire ak say fournisseur bala dem ci moom. Nga ñëw jooytu ba mu bàyyi entreprise ba, bàyyi ay ambition am, ñëw àndaat ak yow malgré trahison bi nga ko trahi, ñëw seyaat ak moom. Kon yow bu amee ñum lang ci réew mi, yow la. Sa verte bu saf.
Waaw, da ko jël.
Merci, merci beaucoup, merci Mamiko. Ñëwaat dinaa ñëw ci yow.
Moom xamul ne
Ci yow léegi maa ngi ñëw. Khadija, c'est tout à fait le contraire de Boury. C'est-à-dire moom ci tàng-tàng bi day gérer li muy gérer, ndax xam naa ne affaire du part ak moom ku xool paar yi gàddu na lépp, moom toog jàpp ñaamburam kële day comp jëndal boppam. Yow da nga gérer sa bopp, da nga dem toog faax. Yow xam nga ni ay doom yu jigéen rek nga am et que keneen ki du sa doom, mooy ki moom du sa doom. Yow nga gérer li ngay gérer, toog di xaar pa as wax, nga dëpp xel mi, gàddu li ngay gàddu bu dem.
Tout à fait le contraire nag.
De Boury.
Non, ci loolu nga wax parce que Khadija, ni nga koy gisee noonu, moom dafa yaakaar ne moom dafa muus, mais muusul.
Khadija muusul.
Non, parce que Khadija bu muusul tey doon na jël xaalisu As Diagne di ci réaliser, mais après di nga comprendre. Que ni Khadija ndeke li mu doon def yëpp fi dof la.
Non, man fi ñu toll nii, fi mu toll nii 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 nii. Fi ñu toll nii nii, man damaa jàpp ne Khadija dafa muus ba leneen di ñëw.
Non, muusul. Khadija muusul.
Moom dem xew rek. Dem xew ndeyale magale.
Kaw kaw la. Kaw kaw bu naan tëdd.
Magale dem xew.
Su ma nee Khadija dafa muus, Khadija mu ngi nëbb benn secret bu lourd depuis des années. Loolu ku muusul mënu ko def. C'est-à-dire nga am sa doom, keneen jur ko ku dul sa borom kër.
Mais Khadija.
Xaara xaara, pas as fatal say nopp parce que waroo ko xam. Keneen jur ko te nga koy nëbb ba instant bii nii mu marché. Donc loolu ku muus rek moo ko mun def.
Non, loolu.
Je parle pas côté xaalis, mais bon.
Khadija moom, loolu bu ñu ko defee fàtte na ko. Moom fàtte na loolu. Fàtte ko moo tax lii yëpp am tey, parce que bu ko fàtte woon doon am yeneen nu muy doxalee.
Tout à fait, tout à fait.
Muusul.
Je suis d'accord.
Waaw, parce que bu muusoo tey jii loolu da koy bàyyi xel toujours. Mais boo seetaanee film bi depuis commencement bi ba fi ñu affaire yi feeñee, mosoo cee gis lu loo xalaat ne Khadija mi ngi bàyyi xel lu mel noonu ne ëllëg dina mës a feeñ, waaw wala déet. Donc moom muusul, moom li mu doon gérer mooy boppam. Moom na yor xaalis, na yàq, na wane boppam, na wane folie de grandeur am, na wane ne moom nii la mel. Moom loolu moo doon àddina.
Ba sóoraale wul woon sax.
Non, sóoraale Non, sóoraale wu ko.
ñu takkal ko ñaareel. Ba aana ñëwee da nga jaxasoo.
Parce que Khadija li mu doon def yëpp mooy liggéey As Diagne. Moom ci loolu rek la nekk.
Nga xanaa nga fàtte woon affaire ñaareel bi ba ngay liggéey As. Daf la bett de.
Non, waaw, mooy moom laa lay wax, parce que Khadija li mu doon def liggéey As Diagne, jàppul woon ne mukk moom As Diagne dina takk jabar, parce que moom saa bu demaan ci sëriñ day wax bu kenn ñëw.
Waaw.
Loolu la Khadija doon def.
Père.
Mais lu tax Khadija ñeme sëriñ?
Moo ma jaaxal, mais sëriñ si ak xaalisoo ngay xam ne dañuy am impact bu négatif ci sëy yi, mais ñoom dañ jàpp ne da leen di gérer parce que nit sëriñtu na. Khadija karmaam dinañ ci ñëw tout à l'heure, parce que yaa ngi sëriñtu pour am dara pour yow. Ñii bu ñu juree ay doomu góor, héritage bi yëpp day dem si ñoom. Nga ne nañu effacer doomu góor yooyu, far yàlla karma bi dab la, sa doom bu jigéen daal di làqu, mu ñëw nekk lu metti. Loolu moo dal Khadija, maanaam loo liggéey liggéey liggéey, au fil du temps suñu demee ay années après day këpp sa kaw.
Waaw, kooku soo demee fu ñuy wax Kajoor, nga xam ne ñoo gën a géeju ci am xel. Ñoom wax nañ ko. Ci réew mi juróom-ñaar, Kajoor moo ci gën a géeju. Nee nañu lu waay di def lu nekk, yàlla nay lu rafet. Nee nañu sunu boroom yéene lay njëkk a fay, jëf soog a ñëw. Kajoor nag ëlbatiku daal di ne ma di ko def, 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 goo gis ci àdduna ba ci benn bis lay mujj.
Wallaahi.
C'est vrai.
Dëgg la.
Jàpp sa jëkkër di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, ba benn bis liggéey ba ëlbatiku daal di këpp. Lu mu yàgg-yàgg day am retour.
Ma di ko def loo gis ba ci benn bis lay mujj. Bis boobu nag su la yenni koo dootoo bëgg dara ci àdduna. Loo mësoon a neexle wala loo mësoon a ree di nga ko jooy.
Kii moom mu ma jëkkëram.
Ñuy accueillir Boury ci plateau bi. Je pense qu'elle est là. Moom xam nga moom day jël temps. Daa jonga ba daa rafet bu ko neexee. Léegi nag bu fekkee ñi ci plateau bi bëgg nañ Boury, nañ tàcc Boury. Non, tàcc bi fooru. Non, fooru fooru fooru. Léegi xam nga lan la ñuy def? Xaar leen, xaar leen. Parce que ah waaw waaw. Na foor, na foor. Allez Boury.
Ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee
Boury, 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 Boury.
Jox la li ma am, buñ ko boolee.
Khadija, ça va? As Diagne, nuyu naa la. Maa ngi lay ziar.
Léegi nag.
Waaw.
Boury.
Man lu ma xuloo moom xuloo lu ma xuloo moom xuloo moom.
Boury tegal sa sac ci kaw table
Man su ma ko gisee sama mbëggee ci moom day gën di bees. Tàcc leen loolu waay. Très bien.
Xoolal xoolal, est-ce que seetlu nga benn affaire? Public bi sax dañoo kontaan, dama jaaxle.
Gis naa loolu, dañoo baax.
Oh ndeysaan.
Mais Boury moo jàmbaar la, sëykat la.
Waaye oui ma yow nga ni kii Nga ni kii nga bëgg a fase wala?
Incha Allah li ma koy nëbb yëpp 10 % yi laa gën a nëbb. 10 % yi moom day ñëw jàmmaam.
Boury, bonsoir.
Bonsoir Sophia.
Comment vas-tu?
Ça va très bien, merci.
T'es toute belle, machallah, comme d'habitude.
Merci beaucoup, c'est gentil, merci.
Kontaan nañu bu baax a baax nga fekk Ñu ngi doon waxtaanee 10 % yi, mais on va te laisser souffler un peu.
Merci, maa leen gën a kontaan.
Le temps que je termine avec Khadija.
D'accord.
Après ma ñëw ci yow.
Y a pas de souci.
Voilà, sama waa ji mu ngi sànni loos bi fële rek di nga xam de. Khadija, ci yow la ñu nekkoon ak Mamiko ak père. Xaalis dëgg la, am na solo lool. Mais qu'est-ce que ça t'a fait nga perdre sa doom bi nga xam ne mooy sa taaw? Nga xalaat ne yow li nga def nii yëpp, bien vrai que bëggoo ko woon. Parce que on s'est rendu compte que du lu yow xalaatoo woon sax ne dee bi mu nekk Jaja.
Waaw, mooy li ma lay wax sànq rek te ni damay ñëwaat ci ñàkk muusu Khadija. Xam nga ñàkk muusu Khadija moo indi Khadija dem ci sëriñ bi, waxtaan ak moom. Mu ne ko dafay am lu muy laaj, sacrifice bu muy laaj.
Laaj bakkan.
Khadija moom pour moom sacrifice ay mala la. Ba mu nee bakkan, dafa ne ko nag géléem. Moom pour moom bakkan bi loolu la. Mu ne ko un sacrifice bi moo gën a fort, mais xelam musul xalaat nit. Am bu doon ko muus loolu mu am xel dina ko poser question ne ko lan la. Bu ko defee kooku wax ko, mais moom xalaatu loolu. Moom xaalis moo ko intéressé ak intérêt boppam. Donc après léegi loolu am, mais nag mu am mbetteel.
Ah oui. Choc la am de Khadija fi mu toll nii.
Choc bu metti sax.
Ah kon ba muy def sacrifice ba xamul woon lan la.
Non, moom xamul woon exact lan mooy ñëw ci kaw.
Mais xamoon na ne bakkan lay laaj.
Waaw.
Mais bakkan bi moom daf ko teg ci ay mala. Pour moom na xar nag dégg booy dégg loolu la ko wax, lu mu laaj ci gëléem, lu mu laaj ci xar mën naa ko joxe. Mais mosu woon xalaat ne bakkanu
Ni doomu aadama lay doon.
Ne doomu aadama lay doon.
Mais selon moi, bakkan bi même boo laajtee woon sax bakkan bi ndax bakkanu nit la sax, même boo ne woon boobu bugguma ko sax, le karma day ñëw ci kaw Jaja. Lu tax? Parce que As Diagne dafa am soxna, soxnaam ëmb, doomam bu góor mu yóbbu xelam bi, jabaru doomam ëmb, mu yàq ëmb bi. As Diagne benn doom la am muy Jaja. Da ngeen di fàttaliku ni que moom jurul kay Anta, Jaja la jur. Donc karma bi mënul daanu ci kaw ku dul Jaja ki nga xam ne moom la pa As Diagne
Ku dul ki mu jur.
Mais foofu laay ñëw.
Parce que xam nga lu tax? Parce que moom héritage mooy problème am, te moom tey jii li muy doon lu bëriwul, Jaja mooy doon lu bëri. Tey Jaja bu génnee àdduna, loolooy karma
Mais attention, attention, nga mooy même tuuti rek.
Non, may ma tuuti ba ñëw foofu.
Acca bismillah.
Khadija.
Waaw.
Ci Khadija ñëw ci père dali ci Boury.
Waaw.
Après ma ñëwaat ci yow.
Kon baax na. Kii daa wax lu am solo.
Léegi comme Khadija, léegi dee bi moom nekk na surprise ci kawam parce que mosul woon foog loolu. Dal na ci kawam. Léegi Khadija problème yi mu boole bari na. Parce que avant muy xam ne Anta xam na ne Amanda wax na ko vérité bi. Moom problème am mi nga xam ne waaw, moom problème am mooy deewu doomam metti na ko. Loolu metti na ko loolu. Mais aussi mi ngi doon xalaat ne seul héritière am dem na. Mais seul héritière am bi dem aussi tamit dina ko indil problème parce que comme As Diagne Anta juru ko, moom warul doon la ñuy wax. Mais Anta, attends, Anta bu fekkee ci biir sëy bi la juddoo.
Ah.
Dafa war a doon As dëgg la.
Waaw, tax loolu waaw. Loolu laa
Mais oui ma, yow ala kulli al Anta da lay boole. Yow père, sànq ba ñuy def ba ñuy tàccul Boury, nañ ko tàccuwaat sax, dafa mel na nga mer.
Da nga mer. Mais Buri dafa dugg si ñuy tàccu, ngay bëgg nga ñuy bëgg a dóor. Lan mooy problème bi? Loo jomal?
Damaa xam ne jigéen ak alal mën nañu lu ne.
Ah, yow da nga jàpp ne alal lañ toppee Buri ñëpp.
Jigéen ak alal mën nañu lu ne. Góor a ngay taxaw di xataraayu, mbooloo muy bari, mu naan damay wàcc sama jabar ji nangam nangam nangam, nga di ko woo ci ruq di ko jàppale naan ko wàccal. Su wéetee ak jabar ja, loo ko mës a wax mu nettali ko.
Waaw.
Laay wax nga dëgg.
Te bu dee ci raw nag.
Kii dégg naa léegi mu wax ba ne day fase, day wàcc, waaye barka borom Tuubaa ci tuñ yi la yem, waaye eggul ci xol bi wala déet. Gis naa nu wàcc jigéen ak oto, gis naa nu wàcc jigéen ak alal, gis naa nu wàcc jigéen ak njaboot, waaye jigéen ak nii kii nekkut a wàcc de. Ci fase di nga ko baabee sëw du waaw.
Elle est
Moom nag Buri sax da ngaa war a tas sax nag.
Ah, musuma dégg.
Fi nga amee jàmm te bàyyi foyer polygamie yi. Foyer polygamie yi waaye.
Waaw, kii doo bëgg de. Doo kii du ko génne fii.
Buri, nañu nuyu Buri.
Ah, du ñu abal kol ñu.
Non, y a xoolal, y a certaines femmes.
Waaw.
Elles doivent être loin de la polygamie. Xam lu tax? Dañoo jekk rafet, seen xol rafet. Jub, xam lu baax, jub, jubal, jubbanti. Ñu am jëkkër yu dëng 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 ba jaaxal ma. Jëkkër ju baax nga nag. Jëkkër ju baax nga.
Kay.
Ndax sa kër yaa ngi ko yor. Yaa ngi ko yor moom Buri. Bëgg nga sa njaboot trop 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 trop. Waaye dangaa iñaan.
Waaye.
Waaye nii la waaye.
Mamiko. Ah déedéet.
Mamiko.
Bay Mamiko bu la dóoree bal la.
Mamiko.
Eh, waxal.
Ah père.
Mami, benn ba rek laa ko bëgg a laaj.
Bu laajte.
Lan moo tax nga bëgg koo tasloo te yow soo amoon jëkkër ju mel ne moom doo tas?
Nan man.
Waaw, lu tax nga bëgg koo tasloo?
Ku la ne waaw, ku la ne déjà kaay ma wax benn affaire.
Bàyyi ko moom.
Le choix de l'époux, ni góor di tànnee jabar, noonu la jigéen war a tànnee jëkkër.
Damaa dégg nga di ko tasloo.
Waa, xaaral rek.
Léegi Mamiko.
Xaaral, parce que li muy dund ci kër gi, ñu jël ku nekk teg ko ci boppam.
Sa yoon nekku ci jabari jàmbur la, neex na borom këram. Neex na borom këram, jabari jàmbur la.
Déedéet, neex na
Ko neex na ko.
Ah, yow kii ma
Buri yow lay wax loolu. Buri yow lay wax loolu.
Père May Ngoné.
Àndandoo dong di lijjanti ab sëyam. Ba nga koo tasloo.
Buri, waaw, on va écouter tranquillement.
Tey As jur doomam.
Léegi Mamiko.
ñoom ñaar ñu bokk benn doom.
Nga ba sëyu jàmbur.
Doom bi def benn problème.
Mamiko.
Ba sëyu jàmbur.
Ñuy xas ndayam pour lan?
Bàyyi sëyu jàmbur.
Léegi vu que Mamiko, vu que Buri mi ngi fi te tungu ne du teew nii naata. Dañ ko déglu. Buri, déjà ñu ngi lay accueillir, kontaan nañu ci ñi nga ñu fekk ci plateau bi. Awa sama waa ji Jawar Jaañ, borom 10 % yi, téye ko, bokk bu baax, yaa ko moom, bu ko kenn nangu. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax, dina bàyyi nga ñëw tuuti ci sa rôle bi ngay joué ci Xaalis.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ah, sama rôle bi day Safia, vraiment ñoo ko gisandoo.
Auzu billahi
Parce que man nekk naa jigéen boo xam te ni que vraiment dama yàgg soutenir sama borom kër. Ñu commencé, mën naa ne ba may xale ba léegi man moom laa xam.
Dëgg la.
Ma gunge ko nag ci lu bare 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 vraiment. Ma fekk ko muy daan dooleem, am yu bëri yoo xam te ni tamit xamu ko ndax jàngam sorewul.
Billaay.
Man nag ma topp ko ci loolu. Di ko dimbali, man ak moom ñuy yéeg di yéeg di yéeg ba am fu ñu egg.
Waaw.
Yàlla dogal ñu dem ba njaboot. Bu ñu njabootee nag, man tamit ma dem ba gis ne que woo vraiment war naa mën a xaw a ber sama daara.
Léegi nga soppeeku.
Mu ne nag du ci dal, wax dëgg Yàlla.
Ak nga soppeeku.
Laaj ko 10 % ci entreprise bi nga xam te ni que xëy na
Waaw, nañ ko déglu.
ñoo
Mais yow ba nga divorcé.
Divorce.
Yow créé woon nga sa propre entreprise. Léegi nga bëgg sa jëkkër ñibbi si daa tegaat entreprise bi ci wet gi parce que bëggoo woon concurrence ak moom.
Waaw.
Ba tey ci nobel rek.
Da koo làqoon nii rek, da koo tegoon nii rek.
Waaye làq ko nobel la loolu, beneen entreprise la woon, mënoon na concurrence ak borom këram.
Ba pare ay partenaire wu Njawar fëq dem ci moom.
Waaw.
Dafa doon ruiné de.
Partenaire yi Njawar la partenaire yi Njawar la jël.
Waaw, nekk ak moom bëgg dab bànneexam.
Parce que xamuñu Njawar moom.
Ginnaaw nag dem naa ba xam ne ko kii ni yéene ma jàmm. Ma jëm ko laaj 10 % ci la bañee. Bi mu bañee tamit, man tamit.
Nga def say pexe.
Rek def samay pexe.
Bu baax.
Du dëgg.
Déglu leen de.
Léegi 10 % yi ñu ngi si sa loxo. Gis nga ni 10 % yi dafay yëngal sa sëy. Buri te Buri dafa mës a bëgg jëkkëram, bëgg njabootam. Moo ko tax a dellu si ci sëyam bi. 10 % yi diis na ci yow de.
Waaw, gis na ci man parce que vraiment mu ngi commencé yëngal sama Déedéet, bàyyi ma téye ko.
Tee nga koo delloo jàmm ñëw.
Alal la doon tax mu koy delloo, moo ko moom.
Yow bu ko jël yow.
Mais nag jaraluma vraiment sama sëy di ci yëngatu vraiment.
Jarul la.
Ma xam-xam ni ku bëgg njaboot laa.
Dëgg la.
Xam ne Buri Fall dafa mën a toppatoo njaboot. Bëgg toppatoo ay borom këram, rawatina ay doomam.
Dëgg la.
Waaw, mais su fa njaboot amutul ndax di nga ko delloo 10 % yi?
Mu ne.
Su fa njaboot amutul da ngay lekk 10 % yi wala njaboot gi nga seet moo tax nga.
Ci la daal.
Ko bañ a delloo.
Mën nga ko bañ a
Mais Boury, yow 10 % yi mën nga ko delloo ndax la stabilité du foyer, ndax da nga bëgg sa njaboot te yow sëykat nga, doomu sëykat nga, sëy nga xam.
Hey seytaane.
Mais bu boobaa, mais yow ci 10 % yi lañ ko dégg ci ay xas, la ko sa njaboot dégg ci xas, le vrai vrai facette sa jëkkër nga ko gis. Est-ce que yow sëy boobu, même boo ci toogee sax, tu seras épanoui tout en sachant que ki dafa iñaan?
La ilaha illallah.
Bu xaw soxor kay sa jëkkër.
Allahu akbar.
Jël dégg ñii rek.
Seytaane.
Ah, dañ koy yokk rek. Ñëwal kay. Ñëwal.
Man de as man leen dog lay wax. Dafa am lu ñu réeré mbir. Da ngay nekk kaw kaw, nangu naa kaw kaw laa, man jànguma. Man bi ma ñëwee Ndakaaru damaa gis buri, mais buri ba ma ko gis, buri melul nii.
Daa yorul woon rek mais.
Mais attention.
Daa
yor ma koy gis. Buri melul woon nii de.
Jigéen melul nen.
Yaa ko defar.
Jigéen melul nen.
Buri bu mu mel.
Yaa ko
Noo meloon?
Jigéen melul nen.
Yaa ko defar de.
Yow bu Buri melul woon, yow noo meloon?
Jigéen melul nen. Benn jigéen ñaaw.
Fekk na ay fukki moromu góor.
Waaw, dëgg la. Nga bàyyi ñëpp ànd ak Pa Ndiawar.
Toogee fii naan ma Buri melu woon nii.
Yow Buri tamit da ngaa war a am jom.
Attention, attention, attention. Alaaji As.
Buri, yow da ngaa war a am jom.
Buri mii ba ma yëg ko seeti.
War a am fulla, personnalité.
Boobu buri Boobu buri yoru oto.
Dëgg la.
Buri maa ko jël mu nekk jànq.
Yaa ko jox oto.
Maa ko jox oto.
Waaye moom moo la jox lii tax nga jënd oto yow.
May ko appartement.
Moo la jox lii tax nga jënd oto.
Dëkkal ko ci kër gu rafet.
Ci mbedd sax.
Ah.
Sofia.
Fekk ma woon ci mbedd di ci kër la ma fekk.
Dëgg la.
Waaye melul woon nii.
Waaw, fekk ma ci mbedd.
Waaye nii nga mel.
Dëgg yàlla fekkoon.
Waaye amoon na xel.
Très bonne condition.
Léegi nañu bàyyi Buri ak Ndiawar ñu am échange bu ndaw ñu
Buri booba nii nga meloon.
Beneen ba ci des. Moom buri. Ku baax la. Ah, ku baax la.
Bu baax la kay.
Nit ñi ñoo ko bàyyiwul. Nit ñi naa ko 10 % yi mooy ci dañoo mën a tas kër jàmbur.
Papaam ak yaayam nag.
Yaayam ku baax la.
Jaaxle naa.
Mais Fall baayam.
Rakk jigéen ñi nag.
Fall baayam.
Waaw.
Daa problème bopp.
Déedéet, déedéet.
Ndax yaayam saa bu amee boobu problème mu ngi naan buri bul tas.
Dëgg la.
Kooku mu ngi sëy la doomam.
Dëgg la.
Waaye jamono dafa toll foo xam ne jigéen ñi dañoo am comportement boo xam ne ci seen jëkkër bu amee vélo ñoom dañoo war a am pousse-pousse.
Dëgg la.
Ah mais dëgg la kay.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Moto la ñuy bëgg am moto. Dañ lay raw de, dañ lay.
En plus c'est vrai.
Mais yéen lan moo tax yéen dama bëgg xam.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Yéen ko leen seen jabar yi tekki.
Bul dagg, bul dagg, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ala jàmme, ala jàmme. Man day mos naa lii de laa xam man. Jabar day ànd ak jëkkëram. Mu ñëw jëkkëram. Toppatoo jëkkëram. Boo léegi li ko jëkkëram di wax mu di ko def.
Déggal ko.
Man day bëgguma, bëgguma. Man damaa bëgg nangam. Ma ne la loolu man bëgguma ko. Man nii laa ko bëggee.
Mais Ndiawar.
Waaw, maa ngi ñëw.
Mais Ndiawar.
Déglu leen fi nga ko baax.
Ndiawar, wuy ma balaa ngay continuer, mais moom dafa mës a wéy ci say bëgg-bëgg.
Mais da koo teggi.
Waaw, benn yoon. Parce que bëgg-bëggam moom dafa say bëgg-bëgg dafa am mës a jël teg ko ci kanam.
Xam lu ma gën a
Moom ay bëgg-bëggam ci ginnaaw. Mais une fois mu ne bëgg naa am lii rek. Nga ni mënta nekk, te pourtant Buri moo lay liggéeyal ci entreprise bi. Sa yaay bëggul jànk du ko toggal, yaa ça aussi sa yaay nga am yaay bu compliqué bu metti.
Mu ne dinaa ko wax sama yaay.
Jànk du ko toggal. Waxu ko. Nee ko maa ko wax.
Yaa ko wax.
Nee na jànk du ko toggal.
Bu ko miim de.
Du ko miin.
Acca bisimilah.
Nee na bëggul jànk toggal ko.
Waaw.
Buri moom mooy togg. Moom mooy gérer entreprise bi, gérer ay doomam, gérer waale la yow ak say caprice.
Ba pare nag départ fond de roulement départ am buree teggi natt jox ko ko.
Ah.
Buri fekk kii yor.
Musta yor ba
Khadija, Khadija, Khadija nee na la ay man ko.
Yorul.
Waaw ma waa waaye.
Buri ñëw bëgg ko te yàlla tax ni mu mel.
Femme femme. Njawar daa ambulant ba xotteeku.
Ba xotteeku.
Boo ambulant ba
Yow seen famille ñëpp ambulant, dëgg la.
Ambulant rek.
Dañoo nekk suñu keppaaru baay ba mu ber ñu.
Wallaahi billaahi.
Mu ber ñu. Muy ambulant ba am li nu am.
Ba am li nu am.
Waaw.
Ambulant dara nekku ci.
Buri mii de ko faa
Tey koo gis mu yor butigu butigu mbagg la tàmbalee. Waaye nag da ngay gore.
Waaye métti na.
Ndax da nga yoree sa butigu mbagg.
Alaaji As.
Yow nga war a agrandir sa business.
Waaw.
Sa jabar dafa ne man jàng naa. Commencé laa dugal ci gros circuit yi nag.
Dëgg la.
Am nga wërsëg, dëgg nga. Liggéeykat nga, dëgg la. Ambulant ku am jom la. Mais tamit bul fàtte benn affaire. Elle était là pour toi. Elle t'a accompagné.
Mu ne la.
Elle t'a épaulé.
Attends, loolu nga ne nga wax sax.
Ma ne la.
Ah.
Moom.
Déet,
Tey jii yow en tant que ambulant boo tëddee sa kër.
Waaw.
Buri boo ñëwee da lay njaral sow.
Waaw.
Maasel la sa cuir chevelu yi.
Waaw, mu ne-
Dalal sa xel ba sa xel yow mën a nàcc ci suba lan nga war a liggéey.
Lan mooy suba?
Ak lan nga war a def ba sa liggéey gën a dox.
Tubaab yi ngay làkk.
Kon ya gàcce gaalaama waaye buri yow.
Mën naa laa laaj benn baat.
Buri gàcce gaalaama. Waaw.
Mën naa laa laaj benn baat, di nga ma may ma laaj la benn baat.
Waa, laaj ko papa.
Bu ma jaxase ak àddina daal, waxal.
Ndax mën naa laa laaj benn baat?
Laaja.
Buri dot koo takk ci farataas Yàlla ak sunas Muhammad.
Waaw, muy sëy ci farataas Yàlla, sunna Muhammad.
Da nga may eggaleel sama kii, sama question.
Déedéet, da ngay Waxal, waxal.
Non, soo bëggee ma noppi. Doon koo takk ci farataas Yàlla ak sunas Muhammad.
Waaw.
Buri, da ngaa xiif?
Xiiful de. Buri mi boo gisee xam.
Da ngaa mar?
Kii marut.
Da ngaa soxla lëf, mënoo koo am?
Kii soxlawul dara.
Soxlawul dara.
Ma buri, looy sàkku alal?
Xaw ma ko.
Ngir njabootam.
Waaw, tàcc leen di waay. Waaw.
Xoola, xoola, wuy ma.
Lu muy sàkku alal?
Ñett nit ñoo la tàccu la, ñett.
Buri lu muy sàkku alal. Xam nga buri lu muy sàkku alal?
Lu muy sàkku alal?
Pour bañ a mel ni Khadija mii.
Kuy xa nan la?
Waa, déglu ma rek. Waa, danga may ma tontu. Xam nga tontu du forox.
Waaw.
May ma ma tontu, basta basta, nànk nànk, tempo tempo. Dama ni Tey jii Buri xam nga muy sàkkul boppam.
Si yéen laa jëm. Bu am question na ko préparé.
Bañ a mel ni Khadija.
Nu Khadija mi?
Mooy rey jëkkëram, jël boole li mu am yëpp, lekk alalam te jëkkëram deewagul.
Dëgg la.
Gis nga fii, góor yàgg naa jël jabaram téye ko ci loxo, financé ko, ne ko liggéeyal. Ku góor kooku tey xëy ay buntam tëju, jabaram ubbi bunt bi. Dama ne góor yàgg naa am problème ci miim réew, jabaram toog ba 2 heures du matin, jàpp ba set, sol yére bi nga xam ni ba muy sëy moom lañ ko joxoon kanam mu jënd ko, mël fawu toog julli, ñaanal jëkkëram, Yàlla ubbil ko, Yàlla ubbil ko. Dama ne jigéen Yàllaa ko bëgg avant tout.
Dëgg la.
Kon góor bu fi bëgg a baax ne bëgg a tekki tey jii, dangaa mën a war a sargal sa jabar.
Dëgg la.
Buri marul, buri marul, buri xiiful. Mais on est en 2025.
Waaw.
Buri doit avoir des entreprises parce que elle a des enfants. Tey buri warul toog di xaar Njawar Jaañ dee pour mën a moom defal boppam li mu bëgg. Tey buri, tey ay doomam waru ñoo rester si fiiru ci alalu Njawar Jaañ.
Dëgg la.
Parce que tey buri bëgg na ay doomu milliardaire. Lan mooy problème bi? Lan moo tax jigéenu Sénégal amuñu droit am ambition financière de réussir et de créer leur entreprise?
Merci, on va donner la parole. Ah, père, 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 s'il te plaît, maa ngi ñëwaat ci yow. Dañuy dem ci public bi. Jox leen ma xale yi jigéen ñi parole parce que fi mu toll nii, jigéen ñi damaa gis ne alal rek la ñuy wër parce que dañuy defanteeg seen gars yi daal, seen borom kër yi. Soxna si, soxna si, noo def?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Noo tudd?
Maa ngi si jàmm, maa ngi tudd Maymuna Dieng.
Maymuna.
Dieng.
Ça va, Maymuna?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi seetaan Xaaliso?
Waaw.
Ci série bii di Xaaliso, kan moo ci sa acteur préféré?
Non, kii mooy sama acteur.
Ndiawar.
Non, Buri.
Waaw, tàcc leen loolu woon. C'est très bien.
Buri sax ñun ñëpp mooy suñu actrice préférée de wala?
Waaw, Buri man dama ko comprendre parce que dafa nekk jigéen doon sëy comme kii nu mu ko waxee. Topp jëkkëram nu mu bëgg mu defal ko. Mais tey jigéen ñi tam dañoo am ambition. Dañoo bëgg a tekki yor seen njaboot bu dul góor. Ba pare dañoo bëgg tamit am seen yëfu bopp. Te foofu la jamono toll, on est en 2025.
Waaw.
Waaw, loolu la jamono laaj.
Dëgg la, dëgg la. Ayca, joxal, vas-y. Waaw, joxal ma ki nekk si sa gauche, voilà, ki sol bandeau bu blanc bi. Ça va soxna si, ça va, tu vas bien?
Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, ñu déglu la. Noo tudd?
Fama Gueye.
Fama, d'accord, Fama, merci beaucoup. Ñu ngi lay déglu, kontaan nañ ci ñëw bi nga ñëw ci émission bi aussi.
Maa ngi leen gën a kontaan. Bon, man moom Buri moo nekk sama actrice préférée.
Merci beaucoup.
Ak kii tamit seen doom bi.
Soxna.
Soxna.
Jooykat bi day jooy rek. Soxna day jooy rek.
Waaw, si loolu laa bëgg a ñëw sax. Parce que damaa gis ne ñoom ñaar saa yu ñu jotee dañuy sonal Soxna.
Soxna.
Parce que man, pour man, ñoom ñaar war nañ mën a am problème sax sans seen doom Yëg ko, mais loolu du si mën ñàkk daal.
yëg ko.
Alors que tonton Ndiawar saa yu waxee Buri mu ne ko doom ji, saa yu soxna demee wëri ñëw mu ne ko doom ja ndey ja. Loolu la koy wax, doom ja ndey ja, maanaam lu soxna def si yaay ji la ko gisee. Alors Merci.
te yaay ji demul dikkul.
Alors que yaay ji demul dikkul, en plus moom mu ngi def loo xamante ne mu leen war a jëmal kanam.
Dafa toxique.
Voilà.
C'est que sujet yi nekk ci biir Xaaliso si, merci beaucoup ma grande. Sujet yi nekk ci biir Xaaliso moo bëri, père. Muy conséquence su divorce ci xale yi, parce que duñu leen di bàyyi xel, mais ñoom itamit dañuy am conséquence yu ñuy dund seen papa ak seen yaay daal di divorcé. Parce que soxna gis nañ ne ba yaayam ak papaam njëkkee divorcé nu mu doon doxalee, mais instant yi dafa dolli cere yokk soos, xawma lan lañ koy waxee. Mais instant yi elle en fait, mu ngi def ay bêtises yi nga xam ne jàpp na ne papaam ak yaayam fi mu toll nii, vu que déggoowuñu et que ci séparation la ñu jëm, moom tamit day dund dundam ba loolu bañ ko impacté. Te ni mu koy defee aussi jar na xoolaat naka ngay ñëwee ci sujet boobu muy divorce bi.
Impact bi muy def ci doom yi.
Xam naa de mooy li gën a dagan, sunu borom bañu ko. Tas waaye mooy nag li mu gën a bañ. Waaw, araamul de, dagan na. Waaye nag gënalul sunu borom. Yàlla bugg ko. Ndax su tas amee rek, li mu yàq day bari. Dina yàq ak njaboot. Dina yàq ab diggante. Yow sax ci sa bopp mën na laa yàq, yow mi nga xam ne da ngaa tas, yow mi moom sëy ba, yow ci sa bopp, ci yow lay njëkk a commencé, dina la yàq soo tasee.
Ku góor.
Waaw, mën na caa yàqule. Doo gis nit toog ba si yàgg daal di romb ci mbedd di waxtu, wala mu sol mbub moo xam ne baat ba mu nga ñuul ku tilim, daal ya seetatul, defatul dara. Ñu ne waaw, kii moom lan moo ko def nii? Ñu ne ah, ba soxnaam si génnee ci këram gi ba léegi dafa mel ne lu tëlbati.
Dafa am Xelam, dëgg la.
Waaw, mosoo gis loolu?
Dëgg la.
Ah.
Dafa def lu mu mënul.
Stabilité.
Daa def lu mu mënul. Amatul menn xelam muy toog ci moom wala régleetul, il n'est plus équilibré.
C'est vrai.
Ndaxte ka nekkoon ak moom, yow yaa ko wax nga ne léeg-léeg nga meree ca àll ba ñëw mu defal la. Yow yaa ne léeg-léeg nga xiifee ca àll ba ñëw mu jox la nga lekk. Léeg-léeg nga am jaaxle sax ci sa famille, ci say mbokk, say rakk, nga ñëw moom mu teg la ci yoon nga génn ca te coow du am, dara du am. Kooku waxuma la jigéen daan na ko def, waaye jigéen daan na ko def.
Dëgg la, père.
Dafa am jigéen ak jigéen.
Jigéen, maa dégg fi ngay waxe.
Jigéen daan na ko def. Meree ca àll ba sàmbaare fa. Xeex ak say mbokk ak say rakk, xeex ak say njëkk jigéen, xeex ak ñëpp, ñëw ci kër gi ñu teel a jigéen ju baax daal lay dugal ci biir. Jigéen jàpp la, dugal la ci biir, defal la ba nga ñëw. Nee nanu su ngeen nekkee waxambaane, ñëpp raw la.
Waxambaane mooy la?
Waxambaane mooy maanaam ngeen toll ci gone gu góor.
Góor gu.
Waaw, goo xam ne waaw, gu commencé taxaw, gone góor.
Majeur.
Waaw, goo xam ne majeur na fi mu ne waaye làqagul soxna. Nee nanu su boobaa mën ngaa gis koo xam ne mën naa xëy bàyyi loo xam ne am sàq lay doon. Su ko récolté mooy ëppale ca tund wa. Ñu ne suñu demee ba làq soxna, ku nekk jël soxna. Nee nañu ko gënoon a yaafuus, gën a néewle, gën a néewle lu mu daan récolté, dem ba toll foo xam ne moo mën ñeneen ñëpp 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 ñëpp. Ñu ne waa lii lu tax te kii moom moo nu gënoon a yaafuus? Ñu ne déedéet, moo la gën jabar. Ndax nee nañ ku la gën jabar moo la gën.
Moo la
Dëgg la, dëgg la, papa. Léegi buri moom jigéen la wala jigéen?
Waxaloo xam nga.
Wala ma laaj ko borom këram.
Man de wax laaj ko borom këram. Bu di daal ñàkk ngeen dégg ndigal daal moo ma jaaxal ak li mami koo wax ne ko tabax nu tabax.
Ñëwal.
Mami koo wax ne.
Buri moom jigéen la wala jigéen?
Dégg ko yow Sayer.
Waaw.
Buri ko baax la.
Dégg naa, dégg naa.
Waaw.
Alaaji As.
Mu ne ko tabax nu
Alaaji As. Buri ko baax la. Buri ko ma jàppale la. Buri ko moo muñal la.
Ah.
Waaye buri daa def penalty.
Daa def.
Penalty bu Penalty bu mag la def.
Penalty bu rëy la def. Bul def mu def. Borom kër, borom kër kàddoom la am.
Doom la am.
Waaw, mais
Yow waxuma, yow noppi, yow noppi. Borom kër.
Laajoo ko.
Waaw, laajuma ko.
Non, mais buri benn penalty.
Noppi, noppi.
Mais yow sa penalty moo say penalty moo jiitu.
Kii du noppi.
Njawar.
Yow di nga noppi de.
Mi ko noppi.
Déglu ma ñëw rek.
Njawar.
Déglu ma ñëw.
Njawar.
Ma ngoone.
Noo ko bëgg a saafara nag léegi?
Très bien.
Luy saafara si?
Très bien.
Da koy may baat nee nag.
Pourtant mën naa bu ko bu ko buri déggaloon mu jox ko 10% yi après de.
C'est très bien.
Mën naa ne de. Man de yaakaaroon naa ko ci yow.
Waaye du ko def.
Dafa
Ndax Sénégal gépp ànd nañu ak moom.
Dëgër bopp.
Buri daal.
Ma barki Yàlla laa la wax nii, boo ko delloowee ak xas yim la xas, wax ju ñaaw yi mu la wax, ak jaxase bi mu la jaxase ak àddina, ak Seydou bi mu jël teg ko sa kaw, ak tuutal bi mu lay tuutal, boo ko delloowee du la ko jox, bu la ko joxee sax bu ko jëlee.
Mami ko de heureusement.
Even pro fu mu jëlee kii.
Moo ma jaaxal heureusement.
Kii fu mu jugee?
Hey seytaane.
Kii avocat dëgg la.
Mais en plus Ndiawar, buri dafa commencé andi ay tànk bukki de. Man rakam bi mu andi si entreprise jaaxal na ma de.
Danoo nekk ci nopp yi.
Mais jaaxle naa ko ak yaayam.
Danoo nekk ci nopp yi.
Ak yaayam. Mu andi yaayam.
Eh, Mais taxawal, mais Njawar Jaañ.
Waaw.
Jabaram ñaareelam ma nga ca entreprise ba.
Moom Entreprise bi.
Seydou ma nga ca, ñoo ko construire ensemble.
Moo ko moom. Déedéet, da koo jël mu koy liggéeyal.
Seydou nga ca entreprise bi.
Waaw.
Kon kii lu tax amul droit indi rakkam?
Ma ni waru ko andi.
Te am fa 10 %.
Waaye war na cee waxtaan.
Te rakkam nag ñëw fa am jom, indi fa ay résultats.
Waroon na laa tàggu.
Très bien, xam nga loolu.
Résultat yi ñu fabriqué la.
Nga ni, nga ni, nga ni. Ah.
Laaxal lekk ba.
Waaw, laaxal lekk de.
Résultat yi muy wax, résultat yi ñu fabriqué la. Résultat yi ñu fabriqué la.
Yow am nga lu la doy, yow de am nga lu la doy.
Lu ma doy.
Kii yóbbu sa ñetti doom.
Sama combat.
Sa ñett.
Buri ay surprise
Sa ñetti doom la amatoo doom.
Da lay
Dafa métti.
Soxna si.
Xoolal âge bi nga toll, yow jeexal nga fu mu ne nii.
Yow femme, femme.
Yow jeexal, ah, jeexal nga.
Femme, kii du sa morom, sama mag la.
Déggal bu naa ma
Jeexal nga, naa ko jeexal. Kii jeexal mu la.
Déggal bu naa ma jeexal nga.
Waru la wax jeexal na, mais émission bi jeexal na.
Moom jeexal na ñett.
Jeexal na wala jeexalul, mais émission bi li ci des pour mu jeex bëreetul.
Waaw.
Léegi da ngeen ñuy may ñu def dernier tour de table.
Ayca, ñu dem.
Comme ça ñu ñëw léegi yeggaleen Njawar sama xarit bi.
C'est très bien.
Chéri Buri.
Ah, c'est bien.
Waaw.
Ah, As Diagne mi dafa wax sànq lu am solo.
Waaw.
Dafa ne ñun ay ndongo daara lañu. Ndongo daara dafa am duñ ko yare. Mu gis ni yaayam di sëy.
Seddoo séddale.
Waaw, mu gis ni yaayam di sëy. Mu jóge fa ñëw Ndakaaru, Yàlla dimbali ko, Yàlla ubbi ko. Moom day bëgg moom ni ko baayam yare woon, mu yare ko ay doomam. Ndax mooy yar bu wóor bi. Buri mii muñal na ma. Buri benn erreur rek la def.
10 %.
Ak surprise yoo xam ne buri daf ma koo bette. Man damay ñëw, ñu ne ma ah, toogal réunion, ñu toog, ñu ne ma buri jënd na paari. Ma demaat dikk toog réunion, ñu ne ma sëram ñëw na. Ma ñëwaat, ñu ne ma monsieur bi amaat na. Waaye est-ce que loolu Ndiawar Diagne attan na ko?
Ñu ne sanctionné nañu Seydou.
Duñ ko attan.
Ah, sama rak, sama rak, sama rak. Est-ce que yooyu attan naa ko man?
Seydou ko def.
Léegi nag situation bi nii lay demee.
Ba pare da nga ni sama baay. Da nga ni sama baay, sama jabar. Sama jabaru baay.
Oh, kii Kii bañ pare.
Waaw, may ma, may ma.
Yow bañ pare.
Da nga ni sama jabaru baay. Sama jabaru baay.
Waaw.
Buñ ko nee toogal mu toog, bàyyi mu bàyyi.
Waaw.
Kii buñ ko nee toogal mu toog, bàyyi mu bàyyi. Waaye sa baay jëlu woon jigéen.
Waaw.
Jël xam-xamam yuus ko.
Waaw.
Ba tey mu def ko milliardaire.
Waaw.
Sa jabaru baay. Ca kër ga la toogoon liggéeyul. Kii lii, kii la mu moom.
Ba mission Dañ pare.
Kii la mu am da koo liggéey. Da koy.
Dañ pare, yow dañ pare, dañ pare, am problème.
Loolu xamul ne ñàkk. Léegi dañuy def dernier tour pas ci yow laay tàmbale.
Bismillah.
Déjà en tant qu'acteur ci série bii di Xaaliso, ñu bàyyi la nga wax naka nga gisee série bi ak li ci kanam lan lay doon, incha Allah.
Série bi moom vraiment mu ngi dox bu baax a baax. Doo génn te ay nit interpellé wuñ la, wax la, ñiy woote WhatsApp, ku ne di wax, ku ne ak noo gise. Keroog ci guddi dafa am ku ma woo ne ma véritablement man xaw ma ne yoon wi ngeen di aw. Te nee na nag metti na, mais quand même yare la, muy gendarme Gassama. Ndax nee na ma moom li mu gis mooy Khadija mi yu bon yi muy def, allah kulli alin dina am di nga wax léegi ne karmaam dina jot. Ndax am na ñu ne sax daa yeex. Waaw, am na ñu ne sax daa yeex ndax yi mu yàgg a def ci lu bon. Man mii nga xam ne ku ne xam na man ci yemale laa dëkk. Dama koo yemale woon ak Aana, bien que Aana li ma doon defal sax mosuma koo ñam fenn.
Dëgg la.
Ba muy doog a ñëw daal laa ko daan ñam. Waaye ba mu demee ba miin Ndakaaru, ami xarit di demi xew, ca la ma waj.
Moo ngoog.
Bu ma naanee café, sama yaay la.
Jaja.
Bu ma defaree tee, moom la.
Wala jaja.
Ah, kooku nag bu demee du ma ko jooy.
Mënoo ko jëndee kenn, dëgg la.
Mënu ma koo jëndee kenn.
Dëgg la, dëgg la paas.
Kon nag ah, mu ngi noonu. Affaire bi daal vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ndax affaire baa ngi
ñun ñëpp ah.
Ñu koy jaare ja.
Waaw.
Jaja nag dëj bu neex la am.
Sigile seen wàll.
Jaja dëj bu neex la am koro. Dëxëñ gu dëxëñ lañ togg di Dëxëñ gu neex sax.
Dëxëñu yàpp. Dëxinu yàpp.
Bu ma woon wax mi ngi lay jaare Jaja après teg ci ay ree. Maa ngi doon concentré nga mu yàqal.
Dëxinu yàpp.
Non mais Yàlla baax na, ñàkk la de. Ana ki mu bëgganteloon sax yow, sa xarit bi?
Non, ba leen sama xarit. Ba leen sama xarit.
Khadija, kontaan nañu yow itam bu baax a baax. Elle joue très très bien son rôle.
Merci.
Loolu moo tax boo koy seetaan nga koy mere. Gis nga nit buy jouer rôle mu nekk rôle boo xam ne c'est une chose négative. Boo koy mere rek wala gi koy gis am envie pousse affaire yi, c'est parce que mu ngi def rôle am comme il le faut. Te loolu dañuy sentir. Donc merci beaucoup, merci Mamiko.
Kontaan nañu yow tamit am na suñu plateau.
Kontaan en tout cas Evenprod Show. Ñu ñëw ci yu bëri, mais vraiment je te félicite et je félicite tout le monde. Mais di leen fàttali jigéen ñi, man ñoom lay waxal. Jigéen yi, jàng leen loo leen mën. Jigéen ñi, gëm leen seen bopp loo leen mën. Jigéen ñi, liggéey leen. Parce que gis ngeen genre Njawar Jaay mi.
Liggéey leen seen
Bëgguñu seen jabar yi am dara. Loolu topp seen ginnaaw. Maanaam gis ngeen ni pays riche yi def tiers monde. Boo xiifee ñu sànni la cox. Jox la benn crédit financement. Nga xaw a xoggali ko téyewaat seen loxo. Njawar Jaay noonu lay def ay jabaram.
Merci.
Bu leen ko nangooti, liggéey leen. Comme ça seen boo leen demee ba sëy, boo leen demee di sëy ba seen jëkkër nekk ci guddi yoo xam ne bër satagul, ngeen mën a ci li ngeen am ak li ngeen mën ci xol bu set ak xol bu sedd, ngeen partagé ko ak ñoom, jàppale leen, taxawu leen. Parce que xam nga lan ngeen di fàtte, jigéen ñi lu ñuy ut pour ñun ñëpp la, pour mbokk bi la. Pourquoi góor Sénégal yaakaar ni jigéen buy liggéey, jigéen bu créer entreprise am, jigéen bu amee ambition, jigéen bu amee xaalis pour boppam kese la? Mais c'est pour la famille. Te jigéen nag xol bi mu am.
Liggéey waaye
waa xaaral rek, wuyu ma, wuyu ma rek, parce que jigéen Jigéen xew.
war a interdire. Maay dinaa ko wax mook Sonko nu tere xew yi.
Wuyu ma, Wuyu ma, wuyu ma Waaw.
Langi leen war a tere.
Xam nga lu tax lu ñu liggéey, may leen ma tontu ko. Tey jii boo leen bëggee jigéen ñi bàyyi xew, da ngeen di wax seen sœur yi ak seen yaay di njëkkee ak goro. Ñu bàyyi di xas seen goro yi leen yebbilul. Bu boobaa ñun dinañ bàyyi xew.
Waaw.
Dinañ bàyyi.
Wuy ma, loo ci Ami ko loo ci teg.
Mais bu loolu weesoo.
War nga koor.
Jàppale leen jigéen yi.
Waaw.
Elles ont besoin d'aide.
Tout à fait.
Elles ont besoin de s'épanouir. Yow mii mënoo tëju ci kër 2 jours.
Dëgg la.
Jigéen nga bëgg mu yor togg bi, yàq bi, gérer xale yi, gérer jàng xale yi, yóbbu xale yi, gérer bàjjan, njëkke, goro, yeel, xar, lu ne mu bëgg. Mais au final boo bëggee sa jabar da ngay bëgg épanouissement pour elle. Meilleur épanouissement ak meilleur investissement mooy nga jël sa jabar, bu dee jàngul nga yóbbu ko mu defi formation, bu dee da nga am loo ko mën a financer mu liggéey, nga laaj ko li mu gën a bëgg, nga financer ko mu liggéey, parce que au final.
Dem leen ca waañ wa, dem leen ngeen toog gi téye njaboot gi.
Parce que au final Parce que au final lépp ci njaboot bi la jëm.
Loolu ngeen sant.
Dëgg la.
Te nag góor yàgg na fee am problème.
Jëmul ci njaboot.
Góor yàgg na fee bëgg liggéey.
Ci seeni yëf la jëm, jënd or.
Jigéen ñi li mu yor yëpp sagal ko ci kalamu ay ndawleem. Bàyyi leen ci xel.
Jërëjëf, merci Mamiko.
Day soob de jëndi or ak i xew.
Ah rek.
Père May Ngoné, merci ci li nga ñëw daal ñuy jàppale ci plateau bi di Evenprod Show, di émission bu bees tax ñi ngi doon waxtaanee xaalisoo.
Waaw, sama wax ja moom duma ca jóg ba tey rek, ndaxte lu ma la wax lu nekk dama cee teg bët. Benn pour sama doom yu góor yi, ngeen jàngaat ci àdduna bu baax a baax a baax a baax. Nit dina doon kamontaamul comme ni ngeen ko mën a déggee, ndax yéen a ko def seeni moom. Doon ab kaw kaw jóge ca kaw wàcc comme ñun, doon ngaaka sunu borom ubbil ko buntu wërsëg. Naam mu am sax soxna su ko bëgg, soo xam ne intellectuel lay doon, nekk jigéen ñi taax nekk fii, mais day am lu ñuul ci soow mi. Mooy lan? Àndandoo, làngandoo ak dëkkandoo, comme ni mu ko waxee léegi. Ku tabax ma tabax.
Te nga ni borom yi càkk du foog borom
Borom càq du bëri ak borom baatu neen.
Dëgg la.
Yéen ñëpp nag, muy sama doom yu jigéen yi, faites très attention.
Bu tiital sama public bi.
Soo baree xarit lool lool lool, gis nga fi mu lay dugal, ndax mi ngi koy pousser à ce que sax mu tas. Looy def ci kër googu, looy def ci sa jëkkër gi, Looy def ci fii nga xam ne loolu xaalis a ko indi.
Mënoo wax ci xaalis. Tax yow lu tax ngay rebondir ci li may wax yow?
Lan moo tax?
Yéen Evenprod daf leen a war a créer benn série, yéen ñaar kese ngeen toog.
Il faut faire très attention.
Faites très Faites très attention, bu leen nangu déglu conseil yu paa bi tojotoo bii.
Yéen gune yu ndaw yi soog a dugg.
Dégg nga, bañ leen.
Yow Yow
Faites très attention, ndaxte adduna moo demee noonu. Tout début est difficile.
Waaw.
Dem na ba jooy. Yéen gune yu góor yi, yéen gune yu jigéen yi, ñun de sunu ay ndey, sunu ay wayjur, seeni néeg, seeni lal dafa daan yàqu, dafa daan tas, ndax doomu njëkke ya. Njëkke yi, njëkke bu daan jógee kaw soo ñëw di nga indi sa ñetti doom, ëmb teg ca ba pare jiital boot, te soo ñëwee sa jabari càmmiñ jooju ci néegam ba ngay dal.
Recevoir la.
Da ngay dem ba néeg ba day yàqu, da ngay dem ba tànki lal ya day damm, néeg ba day fele, ndax boobu ruum yi daawuñu ko dër. Ana ñooñu tey? Mooy maire yi nga gis ñu leen di teg ci ginnaaw 4x4 yi. Mooy maire yi nga gis ñuy kaalawu dem Màkka ñetti yoon ak ñeenti yoon.
Du ñëpp.
Ana ñooñu? Mooy maire yi nga gis tey ñuy taxaw balaa kenn def dara ñëw tàggu leen, ñu leen di sibooru ak di woo seeni doom, ñuy dagg ay buumu gàcce ci penc yi. Nee nañu jeeg caraxul su say doom màggee nga koketu.
Loolu amul, loolu amul.
Merci père, jërëjëf.
Loolu amul. Wolof Njaay moo ko créé. Loolu amul.
Njawar. Njawar, Njawar.
Loolu amul de.
Père, merci beaucoup. Ñu bàyyi
Mës ngeen gis, wuy ma, sénégalaise li muy sëy yëpp.
Nuyoo
Mës ngeen gis doomu sénégalaise bi créé avion?
Salaamaaleykum.
Dimbali ma ci kii.
Mës ngeen gis,
Asalaamaaleykum.
Mës ngeen gis doomu sénégalaise bi créé oto? Amul, amul, bu leen ko gëm, amul.
Ñii mën nañu gëm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Billaahi.
Amul, gëmuñu la de.
Lu nekk laa leen wax, dama leen di xàtt rek nekk lu nekk, maay mën nañu gëm.
Dëgg la.
Ah ya billaahi mën ngeen gëm.
Bon, maa ngi félicité.
Waaw, dégg ko, waaw. Waaw, dégg.
May ko ci bopp.
Sofia, maa ngi félicité.
Waaw, Aïcha, ñu dégg Njawar.
Ñi nga xam ne ñoom laa maa ngi félicité ñi ma bokkal.
Merci père, merci père May Ngoné. Fall, jërëjëf. Waaw kay.
Maa ngi félicité ñi ma bokkal plateau bi.
Merci Ndiawar.
Ñu nekk ay ndaanaan kulu fadrin.
Tout à fait.
Di ko commencé ci Khadija mi ma jàkkaarloo. Maanaam rôle am, man artiste la, comédien la, man damay seetaan, mais macha Allah, jeu am beneen affaire la.
Ay réew, ay jooyu Khadija rek.
Xool, beneen affaire la, maanaam téye nga ko ci yoon. Macha Allah, ñi lay liggéeyloo sax xam nañu téye nga ko ci yoon. Lii dama koy wax di la félicité bu baax a baax. Waaw, bu li ma delloo sama jabar la ci film bi, waaye rôle day wuyu boromam.
Dëgg la.
Des fois nga dégg ñu ne buri xol bi dafa rafet, ah, muñal na la lu nekk, defal na lu nekk. Loolu moo feeñ, loolu moo ne ci moom. Moom li ne ci moom, loolu lay dégager ci film bi. Moo tax rôle am tamit, macha Allah, teg na ko ci yoon bu baax a baax a baax. Waaw, kon maa ngi leen di féliciter, loolu daal laa doon wax.
Merci Ndiawar.
Waaw, El Hadj Ndiame, ñu ngi lay ziar.
Kontaan nañu.
C'est très bien.
Kontaan nañu.
C'est bien.
C'est très très bien. Kontaan nañu bu baax a baax.
Ah kii nag Kii nag xaw ma fu ko Even Prod jële, waaye na ko fa delloowaat.
Mami ko dafa lakkale de kii. Mais laataa ñuy plateau bi ak Boury, dañuy remercier aussi Ndiawar, parce que moom ak série bi lu mu triste triste, série bi lu mu sérieux sérieux, dina am benn quelques secondes yoo xam ne il attire l'attention sur lui-même. Ba pare dina la daaj. Dëj bi li muy metti, dëj bi li muy metti metti yëpp, ba Boury dugg see, ni nga def daf maa daaj, parce que dëj bi li muy metti metti, Boury li muy xalagu xalagu, da nga koo capté teg ko.
Oui.
Xam nga yooyu ngay def noonu, ñun lu mu metti metti, lu ñu triste triste, quand tu es là dañuy reetaan.
Dëgg la.
Booy dem ci sa yaay, ni ngay geste, sa gestuelle rek daf ñuy daaj. Booy wax ay yenn wax, ñun tamit dañuy kontaan. Donc kontaan nañu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci ni ngeen defee. Waa Thiès tamit ay ndaanaan lañ, mënul ñàkk. Waaw ok, donc kontaan nañu bu baax a baax. Boury la très belle, ñu ngi kontaan.
Maa leen gën a kontaan.
Ce rôle, c'est facile, c'est pas facile, mais jàppal ni ñun yow lañu àndal. 10 % yi moom dañ koy bokk ñun ñëpp, ndaw moom rek.
Merci.
Boo koy teg ñuy xeex. Ñu ngi lay bàyyi yow itam nga joxe si dernier mot. Ak naka nga gisee Voilà, naka nga gisee série bi, naka nga koy dundee ak société sénégalaise boo génnee déjà si mbedd mi, comment tu vis ça?
La jigéen yëpp ci samp.
Waaw, déjà ni ma koy dundee mooy à chaque fois su ma génnee par exemple, nit yi dañ may féliciter tout le temps, di ma wax ni que sa rôle bi vraiment ñun dañ ciy gis suñu bopp, parce que y a beaucoup de femmes yoo xamante ni que presque li may dund loolu la ñuy dund ci seen biir foyer. Ba tax na daal saa yu ma génnee du ma ci am lu dul ay appréciation yu positive vraiment, voilà.
Elle est timide naturellement, mais quand elle joue, tu sens que dafa am fibre artistique si moom. Elle joue très très bien. Bu jooy jaree de, buy jooy sax day rafet. Loolu moom nit ñi sax wax nañ ko, Boury day jooy di gën a rafet, buy ree di gën a rafet.
Des fois dañuy xuloo sax.
Macha Allah.
Xuloo bi.
Waaw.
Ma di ko nopp sax.
Waaw, nopp bi di gën a yokk.
Ma di ko
nopp bi di gën a yokk. Neexu na xulool nag, neexu na xulool. Donc merci à tout le monde, merci beaucoup Mamiko.
Merci beaucoup.
Merci Baye As, merci Khadija, merci Père, merci Boury, merci Ndiawar, merci à ce charmant public. Jërëjëf, kontaan nañu, maa leen di tàccul, kontaan naa. Merci aussi Ñi nekk ci ginnaaw mooy personnel technique bi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi, parce que bu jagee fii nii, jàppale ni ci ginnaaw am na ñu ciy jàpp te ils font tout le boulot derrière. Ñun dañuy ñëw rek présenter, ñii ñëw rek wax. Ay jàmbaar lañu. Merci.
Vraiment liggéey bu rafet la ñuy liggéey, doo dégg ñu werante, doo dégg ñu xuloo.
C'est important.
Waaw, te loolu dafa baax, ambiance bu mel noonu.
Bu positif.
Dafa baax ci liggéey.
C'est bien.
Man def naa plateau yu ne, mais bu mel ni ñoom, ay chapeau.
Merci. On se retrouve très prochainement ci beneen numéro Evenprod Show. Nee nañ leen dinañ ñëw et bu ñuy ñëw, à chaque fois dañuy ñëw ak doole. Attendez-nous ci mois de décembre, attendez-nous ci 2026. Suñ ñëwee keneen du diffuser. Allez.